Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen leen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimer vidéo bi.
Ma bari ma dégg ñu bari ñu ko commenté ba ci Taïb Socé. Am na benn vidéo bu ma gis mu koy commenté après combat ak Ama Baldé bi. Su ma wóorul, foog naa gisoo ko sax parce que dagg naa ko ba envoyé la ko. Mais message yi mooy bari, dañuy comprendre loolu noonu. Mais ci koor gi la ñuy waxtaan ak moom. Boucar, boo amoon question nga ubbi waxtaan bi. Ñu dugg ci waxtaan bi, waxtaan ak moom ci weeru koor gi en attendant.
Waaw Lamine, dañ koy nuyuwaat rek, di ko ziar waat, waxtaan ak moom ci weeru koor bi comme ni mu ko waxee rek, parce que avant dara tey ay doomi aadama lañ. Aussi Yàlla bu defee tey aussi nga juddu si famille jullit aussi, loolu da nga koy mettre en avant, maanaam moo war a jiitu te moo war a mujj. Ndaaw ni nga ko waxee rek, am na aaya bu mu joxe. Xam na loolu yëpp yaakaar naa ne aussi mooy maanaam di bàyyilu nit ñi xel rek, même boo nekkee mbër aussi tey doomu aadama nga nekk doomu jullit, tey am na yu bëri yoo xamante ni tey am na lu la sa diine may, am na lu la sa diine mayul. Waaye tey en tant que sportif, tey en tant que mbër tey aussi bëgg nañ xam maanaam tey ni muy dundee koor gi, muy séance d'entraînement yi, muy ci famille bi, parce que yaakaar naa ne weeru koor liñ ci wax muy ci côté ngëneel dafa bëri. Waaye aussi liñ ci wax aussi muy ay charte tey yoo war a tegu, parce que nee nañ sa yaram dafa war a woor, say bët woor, sa làmmiñ woor. Su yooyu yëpp tey mu ngi si dox, mu ngi si wax ak famille bi, mu ngi leen si soññ, mu ngi si jeetaay ak ñoom. Loolu yëpp aussi vraiment bëgg nañ ko xam.
Ah waaw Boucar, d'abord ñu ngi kontaan bu baax comme ni nga ko waxee rek. Bu lépp weesoo, ay jullit lañ. Malgré ñoo ngi ci làmb, ñoo ngi ci yeneen ak yëpp. Mais tamit du tax ak loo mën a nekk nga sàgganee sa diine. Moo tax loolu moom dañ ci gën a soññ ñëpp rek. Parce que ñuy wax chaque fois wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'budun. Ñun nit ak jinne, Yàlla daf ñu wàccee pour ñu jaamu Nag bu jamono neex nag dañu fàtte ne ay jaamu Yàlla lañ.
ko. Dëgg la.
Moo tax nañuy delluwaat suñu xel si Yàlla bu baax a baax a baax. Rawatina ci weeru koor gi ñu nekk. Weeru koor moom Yàlla da ko wàccee ci ñun mu nekk ngëneel pour defar nit ñi. Xanaa ko bëggul defaru. Dañ koy wax weeru promotion la. Maanaam nit ak noo mel ci weeru koor mën nga fi jaaree baax. Boo baaxoon mën nga fi jaaree gën a baax. Ji def safar sax defe naa ñu bari ñu ci ëpp bokk dañ koy aj. Te ku ci Yàlla dimbali nga aj ba koor gi jeex, Yàlla mën na la dimbali mu continuer.
Dëgg la.
Ba tax na daal Yàlla da ko wàcc ci ñun pour dagal na ci koor. Alxuraan it wàcc ci bëgg ñu ci defar. Ndax na promotion la daal. Képp ku jul ku ne war nga ci profiter sa kéemtalaay kàttan. Comme li nga wax rek, koor moom du xiifal rek quoi.
Xiifal rek daal.
Ma ne ko waaw, luy woor ci jëmm yi, muy bët yi, làmmiñ bu lu nekk. Mu ne ko war na woor ba yëg ko. Moo tax na daal damay soññu nit ñi rek, sama mbokk yi, ah ñu gën a góorgóorlu pour defaroo ci weeru promotion bi. Te yal nañ ci Yàlla defar, nangul ñu suñu jaamu Yàlla yëpp, te suñu rëcc rëcc mu jéggal ñu ko incha allah. May ñu fekkewaat at yi ñëw incha allah.
Njaboot gi ak weeru koor bi.
Waaw, xam nga njaboot gi moom lu ñuy wax, Yàlla moom bu la defee góor même jigéen, da ko sàmm la la def. Ba tax na njaboot gi moom dañ leen war a teg ci yoon. Comme chaque jour ah. Ay weeru koor gi moom la ci raw, dañ leen di gën a soññ ci lépp. Mais wax dëgg Yàlla, alhamdulilah quoi, Yàlla daal dimbali na ma man ak njaboot gi, soxna yi. Ñoo ngi def suñu kéem kàttan pour jàppalante ci diine, comme li ñuy wax rek, say jaamu Yàlla la. Te mottalante la it.
Dëgg la.
Ba tax na xam nga moom it ñu baax ñu ma déggal vraiment. Ñoo ngi góorgóorlu seen kéem kàttan ci li ñu Yàlla digal. Bañ koy jottali ñu ànd di ko def. Waaw, loolu moom dañ ci kontaan bu baax parce que sant la quoi vraiment. Nit nga am njaboot, xam nga Yàlla tàggat leen ba ñu déggal la. Sant Yàlla bu baax, dama leen ci sant encore, di leen nuyu sama soxna yi, di nuyu samay goro yëpp vraiment.
Waaw Gar.
Waaw, yaakaar naa ne laaj boobu moom dina am solo pour Modou, parce que yaakaar naa ne Modou par rapport ak koor gi ak njaboot gi, man damay laaj Modou sax ci côté diine, parce que ñun ñëpp ay jullit lañu. Mais jullit ba pare di pratiquer, loolu yaakaar naa mooy li ñu gën a soxla. Te dañu seetlu benn Modou boo xam ne macha Allah mu ngi def sport am, Mu ngi def lépp li mu war a def. Mu gis nañ ne, seetlu nañ ne mu ngi pratiquer diine, pratiquer boo xam ne ni bu ama am solo la. Ba boo ñëwee sa biir kër sax da ngay sentir loolu. Modou, diggante bi mu duggee ci làmba ak diggante bii mu toll tey, maanaam ci njàngale mi, ñu ko gën a yokk, ñan ñoo la gën a tàggat ci côté diine bi, ñan ñoo la gën a pousse ci côté diine bi ba tey Modou amee taxawaay bu fermeté bu leer bi nga xam ne ñu baree baree bari dañ la ci gën a naw quoi guddiñ toll nii?
Et Babacar, alhamdulilah, loolu dañuy sant Yàlla d'abord, parce que xam nga Yàlla am na ay nit ñi nga xam ni amaana jàng nañ ba kayit yi, te Yàlla may leen wërsëgu ñu joxe seen jaamu Yàlla bu mat suñu borom. Nag dañuy nekk ndaw, xam nga suñu papa teel ñu ci tàggat, wax dëgg Yàlla. Ñu ko jàng alxuraan, suñu papa dañ nañ ci lu nekk. Des fois da doon wàcc liggéey ñëw xool daara ja, parce que fi ñu njëkk jàngi foofu, parce que sori woon kër. Ñëw xool ndax jàng si nañ. Xam nga ba tax na moom daal yar nañu ci diine bu baax a baax a baax a baax. Nag ñu màggee moom du góorgóorlu rek jéem a tegu ci lancé boobu, mais comme la wax rek, bu lépp weesoo tamit ndimbalu suñu borom la. Te amaana xam nga tey ay at ci ginnaaw ci ginnaaw ci ginnaaw, amaana sax am na ni nga xam ni yaa ngi doon def, mais am na ni nga xam ni daal desoon na daal. Tey ñu ngi góorgóorlu comme ni ma la wax suñu kéem kàttan ba suñu waajur lim ñu bàyyeel muy yar ñu ci diine, ñu ci jéem a nekk, jéem ci tàggat suñu njaboot ci la maximum. Waaw, ndax ñoom it dañ ko soxla. Gis ñu jiitu suñu waajur di def ci ñun lu ñu def ba jiitu, soxla nañ njaboot gi ñu yar ci diine mu leen di ñaanal. Waaw, parce que dañuy wax ëllëg yow ma xiyam nit ku dugg bàmmeel ñett ko fay jëriñ. Bu njëkk bi bokk na ci doom bu mu yar ci diine mu koy ñaanal. Ñaan yooyu lay yegg si. Waaw, saraxatul jaare, sarax yi nga def te Yàlla tax, baax yi nga def yooyu yëpp dalay fekk si.
jëf yu
Ba tax na ñu ko daal boo nekkee jullit, li may wax sax, ku sa waajur sax yarul, yow nga màgg nekk mu kalaf, war nga dem gëstu sa diine, parce que boo nekkee mu kalaf, bu dee góor nga, li war sa pap moom moo la war, bu dee jigéen nga, li war sa yaay moom moo la war. Tey boo jàngul woon, war nga dem xool lan mooy ñoŋal sa diine, nga nekk ci, muy nga jàng ba xam li nga war a jaamoo Yàlla nag nga nekk ci. Parce que mooy li ma wax rek ca aaya bu njëkk: wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Yàlla daf ñu wàcce ak jinne pour ñu jaamu ko. Te mënoo jaamu Yàlla moom, wax dëgg Yàlla, dama xooli téeram bi pour man. Comme téere bi ci la dëxëñ lépp moom, faaw nga jéem a jàng ji. Moo tax na te du wees ah.
Du wees njàng.
Non, du wees mukk.
Kon ba tey Modou mu ngi continuer di gëstuwaat xam-xam, di jàngat xam-xam.
Oui, du wees, comme li ma la wax rek, suñu papa tàggatoon nañ ci.
Waaw.
Des fois xam nga toogoon nga benn instant affaire yi xam nga xaw a sàggan tuuti.
Xawoon ko sori.
Mais alhamdulilah ba Yàlla dimbaliwaat la ba nga tegwaat ci yoon bi, di ci góorgóorlu sa kem kàttan daal. Yàlla na Yàlla jubal ñu ñëpp.
Amiin.
Ay walla.
Ndax mais tamit foofu ba tey Modou, ndax Modou ñi muy jaxasool dafay jaxasoog ñoo xam ne nii ay boroomi xam-xam lañ ci wàllu diine, ñoo xam ne ni dañuy gën a yokk Modou xam-xam ak yu mel ni ki noonu? Parce que tamit ak lu mën a xew, comme li nga wax, yar nañ la si, tàggat nañ la, mais bi nga màggee nekk mu kàllaf ne ci benn mbir ba Yàlla dimbali la nga am ci succès lépp, macha Allah, mais dañu gis ne da nga gën a dund mbir mi. Moo tax ma jàpp ne ma laaj ndax Modou ndax day jaxasoog ay doomi aadama yoo xam ne ci wàllum diine lislaam dañuy jëfandikoo diine, jëfandikoo goo xam ne wàll nañ Modou ba Modou yëg loo xam ne ni ci diine tey mënatu koo boole ak lenn.
Waaw, man ku ma xam, xam ma bu baax, dina xam ni man ku bëgg xam-xam laa ci fànn yëpp nag. Te su ma toogoon ak médecin bi naa ko laaj ba ma foog ne ma man enquêteur laa wala journaliste. Parce que comme li may wax, boo nekkee ci àdduna di dund, maanaam war nga xam la maximum daal. Xam nga comme li nga wax xam-xamu diine it, ñu ngi côtoyer ay kilifa yu mag a mag a mag yi nga xam ne xam nga maanaam diine, alhamdulilah, doy nañ ci bu baax a baax, ñu leen côtoyer. Ñu lu ñu réer si suñu diine dañ leen woo laaj leen. Xam nga yéen comme li ngeen def nii, xam nga yéen a ngi bëgg a def benn oustaz mel ni kuy conférence, man conférence.
Mais am na solo.
Des fois tamit xam nga gis yenn gars yi, xam nga bëgg xam dara seen kii, bu ñu ma ko laajee damay woote laaj. Su ma laajtee après ma wax leen yow ak yow ak lii. Ba tax na mu ngi noonu daal.
Mais loolu nan la la dikkee? Dëgg la, comme ni nga ko waxee, nga ni sa papa à bas âge doon na la.
Xam nga, parce que tey mën naa ne lu bari day ubbeeku sa kanam. Tey bu la Yàlla dimbaliwul rek, ma ne ko mën nga jël ñàll bi daal, yoonu tegg bi.
Mën ngaa jaar ci tegg bi.
Waaw, xam nga, boo tax na ku ci am ndimbal suñu borom ba Yàlla xiir la ci diine gi, loolu sant Yàlla suñu borom la. Damay wax rek, du njàmbaar, ah. Ndimbalu suñu borom kese la. Ñaan Yàlla rek mu gën ñu dëgëral ñun ñëpp. Dëgëral mboolem jullit ah.
Amiin, Yàlla mën na ko, Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def, gën ñu dëgëral ñun ñëpp rek. Mais tamit mu mel ni ba kër gi boo si ñëwee, ñuy profité di nuyu sa ay soxna, di leen ñaanal jàmm ak sa waajur bu jigéen bi fi nekk, Yàlla na gudd fan. Mais gis nañ ne tamit loolu dafa mel dañ koy gis loolu jeexintal boobu ci sa ak njaboot, rawatina sa ay soxna ak sax ñi ànd ak yow.
Waaw, loolu sant Yàlla, comme li may wax rek. Tey ñun fu ñu Yàlla féetale, amuñu droit yu bari ñu nekk ci wala ñu koy def. Parce que tey am na foo xam ne bu la fa Yàlla tegee, nit ñu bari dañuy roy ci yow.
Roy ci yow.
Te nag bu la Yàlla xiiree ci safaan, sa entourage wala ñu la jege ñëpp, maanaam mën nañ seey ci loolu. Mais am na loo xam ne boo ko Yàlla dimbalee ba teg la ci yoonu siraatal mustaqim, sa njaboot am fi ñu la teg, ñoom it fi nga nekk rek la ñuy mën a tegu. Te tamit nga leen ci soññ bu baax a baax. Parce que ku xam jigéen xaw xam ni xaw nañ sàggan tuuti tuuti tuuti. Mais li ñuy wax rek, àdduna moom fàttali te la. Ba tax na dañuy waxtaan ak ñoom lu bari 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 rek. Nga xam ni lii suñu bëgg-bëgg la. Ñoom it dañ ciy def seen kéem kàttan. Te wax dëgg Yàlla moom loolu la ñu Yàlla digal. Loolu la ñu Yàlla digal, ba tax na daal alhamdulilah, di ci sant Yàlla bu baax. Waaw.
Lamine.
Waaw, bëgg naa tamit ay leeral parce que damay dégg ñu ni Modou Lo, ay nijaayam côté familial ñu ci bari ay chrétien lañ. Loolu am na wala amul? Moo sax
Waaw, loolu am na. Di nuyu de passage sama mbokk yëpp, ah, waa Fandène. Suma yaay, loolu wax naa ko, waxaat ko. Sama yaay dafa tuub. Mais samay ndiyaay, muy samay rakku yaay yu góor ak magam, ñoom ay chrétien lañ. Di nuyu bu baax a baax a baax, di ay nit yu baax ñu may taawu tamit ci côté bu nekk. Sama cousin, sama cousine yëpp, ah, ñoom it di leen souhaiter bon Pâques. Samay mbokku deret lañ.
Ok.
Ba tax na loolu la, sama yaay dafa tuub quoi.
Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah.
Macha Allah, loolu am na solo. Koor gi damay des ak yow ci koor gi. Kañ nga commencé woor? Nga am ñaata at?
Man, ah, yàgg naa woor.
Kooru mbër mbër.
Non, pourtant nag musuma def ay kooru mbër. Xanaa kooru xale kay avant sax mbër. Ay wóoru gàlle moom lu may wax xale bu dee jaar na si ah.
Wooru gàlle.
Ah oui, yàgg naa woor. Mais tamit am na yenn jamono yi nga xam ne maa ngi rappelé. Temps maa ngi liggéey soudeur métallique. Ñu may yónni Colobane, may dem di jënd ay fer baguette, ci lañ doon def ay kaafu segu, ci lañ doon def ay grillage, ay yooyu yëpp quoi. Ay des fois ñu yónni ma, xam nga boo teelee jug yooyu noonu dem saa Colobane nu mu xatee dugg génn.
Waaw, Circulation beeg yooyu.
bëkkante. Boobu ci kaw pont bi noonu da doon am ay maire yu bari jaay ndékki, ay yor ay mbaar foofu noonu, moom saa caaxaan daal saa yi. Samay va et vient laay dóor noonu, mënu ma ñëw rek duggee noonu. Parce que boo nekkee ni kersa am na yoo xam ne mënoo Va et vient, xool bu gën a wéet, dama jéggi rek curux.
Mënoo jékki rek.
Te balaa maa dugg damay màcc sama tuñ yi ba mu tooy quoi. Xam nga tey bu nga dugg gis mer dante boo xam ne kii Daa mel ne daa wóoroon waaye daa bëgg kii.
Day xam ne kii mooy loolu.
Daa bëgg a daje.
Waaw, damay dóor ay va et vient di yëndu mbaar yi. Su ma jékki-jékki gis mbaar bu wér rek, man ni ci ca wax dugg. Loolu sama mbër ak ndame bu baax, après génnaat continuer koor gi.
Dem garage.
Te boo demee kër ga yaa dàq ndogu lu romb nga Yaay gën a xiif ba pare yaay dàq ndogu.
Yaay gën a sonn quoi, yaay gën a sonn.
Ndax loolu moom
Li ngay ndogu moom lu ñu wooroon normal sax duñ ko ndogu. Nag suñu waajur moom teel nañu cee tàggat.
La jàpp.
Yàgg na, mënuma ko fàttali quoi.
Macha Allah. Macha Allah, loolu am na solo, Boucar Ndour. Yaakaar naa koor gi moom ah.
Waaw, côté diine ji rek laa bëggoon rek.
Waaw.
Parce que laaj bi ma siy def mooy maanaam est-ce que nekkul ne maanaam sa waay, est-ce que nekkul maanaam dafa dem ba atteindre objectif am, maanaam dem ba nekk roi des arènes, nga xam ne ah, j'ai atteint mes objectifs, nga repentiru nag peut-être yu bëri, nga ne nag naa ko wàññi, Xaaral ma wàññi ko certes.
Yàqu ci dara, mooy Xaaral ma bàyyi ko.
Commencé nag ah.
Àdduna bi ku fiy dund, xanaa déedéet mooy tax nga atteindre sa objectif. Mais ku fiy dund lu ne, yow mënoo atteindre gum.
Sa objectif.
Parce que li nga nekk ah oui.
Mais objectif bu mbër mooy nekk roi des arènes.
Roi des arènes, waaw.
Non, mais alhamdulilah, man balaa ma Yàlla def ma roi des arènes, ñi ma xam loolu da ngay ma laaj ñi ko xam. Ñi ma xam dëgg mooy ànd ak ñoom. Wax dëgg Yàlla xam nañ ma. Ak lu mën a am, am na li nga xam ne du ma ko caaxaan, dama ko bëgg sama waxtaan ak sama réew yëpp loolu la. Mooy diine. Moo tax na.
Asalaamaaleykum.
Maa ngi nuyu waa Sénégal yëpp, nuyu mbokku jullit yëpp, di njëkkee nuyu bi ci waa Alfalaax, Mohamed Kane, suñu imam bi neex baat boobu, macha Allah, di lay baal àq, di la baal àq, yal yàlla boole jégal. Maa ngi nuyu waa Alfalaax yëpp, falaa dem xiyaami depuis xale ba léegi, waaye tey maa ngi xiyaami fii ci Médine, kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi nuyu waa 26 unité 26, Galaaja Ka, maa lay nuyu ak bépp sas fa nekk, di nuyu imam yëpp, di nuyu sama gaay yi jiili jiili, maa ngi lay ñaanal yàlla bu la fi umpu, di ñaanal Ousseynou ak Mohamed Djily Mbaye. Maa ngi nuyu baax sama gaay yi nga xam ne sunna rek la ñuy dund. Waaw, yàlla ñu may, yàlla may gudd fan ak wér, ñu dee ci sunna lu neex yàlla suñu borom. Di nuyu Sénégal gi yëpp, diaspora bi, fu waay munti nekk, maa lay nuyu di la ñaanal yàlla nangul sa koor, di ñaanal bépp Sénégal, bépp jullit, ñaanal sama yaay te bépp ak bépp yaay ak bépp waay dawlu, yàlla yërëm leen te xaar leen àjjana. Macha Allah, fii nag bu mu upp kenn, incha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Macha Allah, macha Allah, vraiment ñi ngi am mbégte ak kontante bi ñu gisee vidéo bii nii. Kii ci nekk ñu koy wax Eumeu Sène, nga xamante ni mbër la, mbër la. Waaye nag vraiment lii mu def nii dañ koy saluer, dañ ciy kontaan. La ñu waxoon ci Wally Seck rek, loolu la ñuy waxaat ci moom. Gis nga, yàlla subhanahu wa taala, képp ku mu namm ci yow ak yiw, ku mu namm ci yow ak gindeeku, day ubbi sa xol, day ubbi sa xol ba tax ngay jëf-jëf ju baax, gëm l'islam, di ko pratiquer. Te mbokk yi, nit ki amul lu gën a rëy ngay dund sa diine, amul lu gën a rëy loolu. Même ci àdduna bi, bu fekkee ne da nga fay nekk milliardaire te fekk ni yow da ngaa perte diine, amoo diine, du la jëriñ. Kon boog yaa ngi ci pertange, amoo tus. Wallahi alazim, diine moom mooy ngañaay, diine moom mooy ngañaay dëggantaan. Ndax diine boo ko amee ak nga nekk ci tolof tolof ci àdduna bii nii, nga nekk ci tolof tolof ci àdduna bii nii, boo dee rek mu jeex, mu jeex, yàlla teral la. Waaye su fekkee ne da ngaa nekk ci àdduna bii, am fi lu nekk te amoo diine, àdduna yàggul, àdduna yàggul, vite fait mu jeex. Su ko defee nga nekk ci toroxtaange, toroxtaange. Moo tax lii nii vraiment dañ ciy kontaan, dañ ciy kontaan. Léegi nag mu des beneen pas. Beneen pas bi mooy lan? Mi ngi seede ay seede yu baax, di wane ne moom kat sax koor fële lay jullee ci mbokk yi, ci ahlu sunna yi lay jullee xiyaamul layli. Mu nekk lu am solo, lu am solo, yàlla na ko yàlla fay. Waaye loolu dafa war a jur résultat. Résultat bi mu war a jur mooy lan? Mooy nga dumboo yu caaxaan yëpp, tënku ci alxuraan ak sunna. Parce que gis nga, lu bon ak lu baax, kenn mënul, kenn waru leen mélanger. Alxuraan ak sunna moom mooy dëgg. Kon ay làmb ak yeneen mbir yi nga xamante ni ci ngeen nekk, yooyu yëpp ay caaxaan la. Te comme ni ma leen ko waxee woon, nit ki amul lu gën a rëy lu dul dund diineem. Loolu moom mooy ñombaxtalu teraanga. Teraanga foofu la féete kaw, moo féete kaw dund sa diine. Nga xamante ni yow lépp looy gëm, yàlla moom moo lay wax ne la gëm ko. Lépp looy bàyyi, yàlla moom moo lay wax ne la bàyyi ko. Lépp looy jëf, yàlla moom moo la koy wax. Loolu nit ki loolu la war a puukare woo. Wa fi zalika fal yatanafasil mutanafisun. Loolu la ñu war a njëkkante, waaye nekkul tartaaru àdduna yi. Wallahi alazim, man damay faral di wax ne àdduna, nit ki, man damaa xamul sax naka la fi mën a amee yenn bien yi. Donte am ko baax na, waaye da ngay xool àdduna bi, diir bu gàtt lañu fiy nekk, diir bu gàtt lañ fiy nekk. Lan moo fi jar dajale yenn bien yi? Lan moo ko fi jar? Li jar a njëkkante moom mooy ay jëf yu baax, ay jëf yu baax, ay wax yu baax, xol bu mucc, comme ni ko yàlla subhanahu wa taala di waxee: wala tamutunna illa wa antum muslimun. Bu leen dee mukk lu dul ne dafa fekk ngeen jébbal seen bopp seen borom. Kon foofu ñu déggee fa ne kenn warta jébbal kenn, moo xam malaaka, moo xam yonent, moo xam sëriñ, moo xam ku mu mënti doon. Kenn yeyoowul ñu koy jébbal suñu bopp. Yàlla dong la ñuy jébbal suñu bopp. Wa umirtu an uslima li rabbil alamin. Gis nga ko, ñun dañoo digal Pour ñuy jébbal suñu bopp borom mbindeef yi. Waxoon nañ ko fi, Balxiis, la reine des Saba, ba mu ñëwee di tuub di dugg ci l'islam, lan la wax? Wa aslamtu maa Suleymaana lillahi rabbil alamin. Maa ngi ànd ak Suleymaan di jébbal yàlla sama borom. Gis nga ko, kon jébbalu boppam Suleymaan, yonent yàlla Suleymaan, déedéet. Kon Eumeu Sène, ñu ngi lay woowaat, ñu ngi lay woowaat nga gën a góorgóorluwaat, bàyyi làmb, bàyyi lépp, bépp xeetu caaxaan, bépp xeetu caaxaan. Su ko defee nga dund sa diine. Wallahi alazim, lépp loo mën ci am te amoo diine, mataa la, mataawul xuruur, loolu la ko yàlla tuddee, mooy poñet la. Gis nga mat, gis nga ay yu sew yooyu noonu nekk ci matt bi, nga xamante ni day sew ruuj. Des fois soo bëggee boyal dara, moom ngay jël yu sew sew yooyu noonu. Yàlla noonu la tuddee àdduna ak lu ci biiram, mataa, poñet, nga xamante ne amul, tekkiwul dara, tekkiwul dara. Kon nañu gën a góorgóorluwaat, jàpp suñu diine, mooy ci tarixa yi, parce que tarixa moom du la xaraamalal dara. Lépp loo mënti def amul problème. Nga nekk musicien garaawul, nga nekk mbëru làmb amul problème, ah lépp nga nekk di détourner caisse amul problème. Ñoom daal leen dañuy bañ tarixa mooy inkaar, moom mooy lan? Weddi seen sëriñ si wala yooyu noonu, loolu dong la ñuy tere. Waaye lépp loo mënti def ci lu bon, la baas, amul benn problème. Ñoom xajoo nañ la, duñu la digal lu baax, duñu la tere lu bon, bal sax dañ la ciy gën a nuur, dañ la ciy gën a nuur. Moom moo tax vraiment ñi ngi koy ñaanal yàlla subhanahu wa taala, yàlla nangul ko umraam, yàlla tamit teg ko ci siraatal mustaqim, ak képp koo xamante ni yaa ngi ci caaxaan, yàlla teg la ci yoonu siraatal mustaqim, yàlla tamit tënkuñu ci siraatal mustaqim, nanguñu suñu jaamu yàlla. Barakallah fikum, jazakumullah xeyran. Xam naa mbokk yi, fi ñuy jeexalee rek moom mooy di leen wax ne leen bu ñu désespéré. Ñoom sax alhamdulilah, jàpp naa ne loolu dalu leen, ndax ñi ngi nii dem Makka, ku mel ni Wally Seck ak ku mel ni Eumeu Sène. Bu ñu désespéré, waaw. Ñeneen ñi nga xamante ni tam ñoom ñoo nekk ci ndëngte, moo xam ci làmb wala ci musique wala ci lu mu mënti nekk ci lu bon, bul désespéré, bul jàpp ne yàlla du la mës a jéggal, du la mës a jéggal. Concert yi nga doon tëgg, jaxasoo góor ak jigéen yi nga doon def, ah ak lépp lu bon loo mënti def, xataa même ba ci bokkaale yàlla subhanahu wa taala, nga xamante ni yàlla moom la gën a bañ, bul désespéré. Su fekkoon ne da nga ko doon def, tuubal, yàlla subhanahu wa taala dala koy nangul ba pare, dala ko tuub bi sellee, mu soppil la ko, defal la ko ay yiw lu baax. Yàlla moom moo ko wax, te yàlla lépp lu mu wax dëgg la. Yàlla mu ne: qul yaa ibadiya alladina asrafu ala anfusihim, waxal sama jaam ñi nga xamante ni dañoo jéggi dayo ci tooñ seen bopp, dañoo jéggi dayo. Ñoom daal fu ñombaxtalu bon yem fa la ñu yem. Yàlla mu ne ñooñu wax leen ne leen bu ñu désespéré, bu ñu yaakaar ne yàlla du leen mës a jéggal. Laa taqnatu min rahmatillah, inna allaha yaghfiru dhunuba jamian. Yàlla subhanahu wa taala day jéggale mboole mi bàkkaar, mboole mi bàkkaar. Gisoo, inna allaha yaghfiru dhunuba jamian la wax. Kon setteewu ci benn bàkkaar, xatta même ba ci rey nit, lépp loo mënti def, yàlla subhanahu wa taala, yàlla nee na inna allaha yaghfiru dhunuba jamian, day jéggale mboole mi bàkkaar. Kon mboole mi bàkkaar lépp dugg na, amul ne lii moo ci dugg leneen dugg ci, amul exception, lépp dugg na. Kon nañu tuub, te tuub gi bu sellee, yàlla subhanahu wa taala li mu wax: yubaddilullahu sayyi'atihim xasanaat. Yàlla neen damay soppi seeni ñaawteef def ko ay yiw. Wallahi alazim, yàlla moo baax. Nga dëkk di ko tooñ te terewul boo tuubee mu jéggal la ba pare nag soppi ko ay jëf yu baax. Kon vraiment ñu ngi kontaan bu baax a baax a baax a baax, di encourager Eumeu Sène ak Wally Seck ak képp koo xamante ni yaa ngi nekkoon ci lu bon ba pare fas yéene dëgmal bàyyi loolu, bàyyi loolu di xencu lu baax. Moo xam li ngay def mu bëri wala mu néew, ñu ngi lay encourager di la wax ne la tuubal laataa dee di ñëw, parce que am na ñoo xamante ni sox yàlla mi ngi ñuy nettali ñooñu ñoo xamante ni ñoom dañoo toll ci lalu sukuraat naan rabbi irji'uuni la'alli a'malu salihan fii ma taraktu. Gisoo ñoo xamante ni dañoo toll ci lalu sukuraat di naan yàlla subhanahu wa taala delloowaat ñu, Ngir ñu jëf-jëf ju baax ca la ñu weesu. Waaye Yàlla day leen di lànkal loolu, ndax loolu mënta am. Dee ba pare ñëwaat fii nii naan da ngay dabaatal wala di jëfaat ay yeneen i jëf, déedéet, loolu du am. Yàlla lu mu leen wax: wa min waraihim barzaqun ila yawmi yubaasuun. Seen ci barzaq ngeen di nekk ba keroog bés bañ leen di dekkil. Kon Yàlla nañu Yàlla musal ci loolu noonu, rëccu googu noonu. Balaa caag nag nga rëccu fii nii, ndax rëccu fii nii, comme niñ koy faral di waxee, mën na laa jëriñ. Waaye nag rëccu bu la dul jëriñ mooy bi nga xamante ni mooy da ngaa génn àdduna. Rëccu boobu du la jëriñ. Rëcc bi ngay dund boobu mën na laa jëriñ. Masalan nga amoon sa benn, nga doon def lu bon, jékki-jékki rëccu ko, delluwaat ginnaaw. Waaye nag fële kenn mënut delluwaat ginnaaw, ndax foofu daarul jaza la, kër la goo xamante ni dañ fay faye, waaye du daarul amal, du nekkul kër goo xamante ni dañ fay jëfee. Mi ngi noonu. Kon fii moom mooy kërug jëf, fële moom mooy kërug fay. Kon doo dem ba kërug fay ga naan da ngaa bëgg a dellusiwaat pour nga jëf, fekk weesu na, weesu na. Ndax àdduna benn diir la, benn diir la, après mu jeex. Mi ngoo ku nekk tamit benn diir nga fi am, après mu jeex. Barakallahu fiikum, jazakumullah xayran.